Jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi nga xam ne yéen a ñu koy bàyyi xel. Tey ji nag ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos. Li waral ñëw bi seen émission Zone 28 déplacé wu ñëw seeti Serigne Khadim Gueye. Serigne Khadim Gueye nag bu ñu ko waxee, xel yëpp dem ci xasida Serigne Touba yi, parce que bokk na ci jàngkat yi gën a mag ci yoonu murit jamono ji. Buñ laajee ban jàngkat moo gën a siiw ci yoonu murit jamono ji ñu nekk, rawat na ci nouvelle génération bi, Serigne Khadim Gueye bokk na si ñi ñuy njëkk a tudd, mu ci def liggéey bu am solo. Mu accordé lu nag benn jotaay boo xam ne nii war nañ ko sekk ak moom fii si Touba Darou Khoudoss. Kon dañuy rek dem fi nga xam ne mooy ci Serigne Khadim Gueye, sekk ak moom waxtaan. Kon ba ci kanam.
صرفت عاجلي من يقضي جميع بكن وقد تواصل بالممدوح في النون.
Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Est-ce que buñ la waxoon defal ñu benn portrait ci Khadim Gueye, lan nga ñuy wax?
Waaw, loolu dana jafe parce que wax ci sa bopp moom yombul, waaye mën naa wax rek ci li ma nekk wala fi ma bokk wala fi ma juddoo, wala ma wax ci li ma gëm muy ak taalibe. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant Cheikhul Xadim, ñi ngi am mbégte bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw ngir seq ak noonu ay waxtaan. Nag tur wi rek doy na sëkk ci doon ab jullit di taalibe, tur wi doy na ci sëkk. Sunuy waajur itam ci yoon wi lañ ganee jamono, nu bokk itam ci njabootu Cheikh Adama Gueye. Sunuy waajur yar nu ci lislaam ak diine ba nu yegsi fi nu yegsi, yóbbu nu ba jàngi jote, yóbbu ma njaareem, fala dale alxuraan, fala jànge ba wattu samam njàng, ñëw fii Touba yeggale fi li ma soxla woon ci am njàng. Waaye ci biir njàng moomu ci la tàmbale woon liggéey bi may def muy xasaayid yi, ndax booba daara ju ci nekk ci daara yooyu amoon nañu ay kuréel xasaayid yoo xam ni guddi àjjuma gu nekk dañuy daje di mawlud ba xaaju guddi. Booba li may doon doon gone bokkoon naa ci ñi jiitaloon ñuy dëbbe njàng ma, te gone ñaare lu mu gone woo rek mën naa des ci xolam, mu bëgg ko di ko topp. Loolu mooy liggéey bii nga xam ni ba may gone ba tey maa ngi ci, ma ko gonewaale, bàyyiwuma ko, liggéey bi it bàyyiwuma, ma topp ko ba tey jii fii ma yegsi. Loolu moo ko fi indi, ndax loo xam ne ba ngay gone ba tey yaa ngi ci di ko def, yaakaar naa di nga ci war a sori, di nga ci war a am ay buntu, di nga ci war a am ay tolluwaay. Loolu mooy li andi liggéey. Dëgg dëgg nag laaj bi moom dafa ma xaw a bett. Yaay kan, yaay kan moom wax ci sa bopp dafa xaw a gàtt. Waaw, doo mën a wax sa bopp.
Ma dimbale la tuuti ci biir, parce que buñ la gisee ak jamono bi, âge bi nga am, gis naa sa ay vidéo yoo xam ne en 1987 nga ko defoon di toppandoo Baye Ablaye Niang. Loolu bi ma ko gisee man dama xaw na ma surprendre tuuti, parce que dama jàppoon ne xaw nga âge tuuti bi ngay def jàng meeg yooyu.
Waaw, kon xam ne day confirmer li ma la wax rek ne dama ko gonewaale, ndax man 1987 jooju nga wax, at mi ko jiitu tuuti rek, fin 86 laa njëkk a fanaane jàng fii Touba ci buntu ko sëñ Bousso Elimaan.
Keroog bi may jàng yéem nañu bari ndax tuuti waay beeg fit weeg nangu gee fanaane jàng bu subaak yooyu yëpp. Mënoon naa wax ni sax jàng yi ñu bari jooy nañ ci ndax aas bi ak tuutiwaay bi ak bëgg bëgg gi, xam ni boo dee xool jëmm ji muy jàng ak dogu gi ma ci dog woon, doonte maniw ma ko ni ma ko bëggee it, waaye dog woon naa ci rek. Loolu nag taxoon na ñu bari ndeysaan di ci jooy ak yooyu. Fi laa njëkk fanaane jàng Tuuba gi. Booba ak léegi nag xëy na tegaatuñ ci dara, mooy image yooyu nga xam ni gisoon nañ ko. Am na ci boo xam ne bi ñuy siyaare fii sëñ Modou Bousso Dieng ak Kazu Rajab, ñooy ñëw ba yegg si, sëñ moo toog ci tribune bi, ñu di ma jàngaloo benn wala falu sëñ Fallou, ma di ko jàng, waaye fi sëñ moo toog mi ngi yuqamtiku nii ngir bëgg gis ki jàng, waaye maa nga taxaw ci suuf nag, mu toog ci tribune bi, am lu dox suñu diggante, ñu daal di jël ab bërigo daal di koy teg, daal ma ci yéegal, ma taxaw ba jàkkaarloog moom. Loola yàgg na, 87 ak léegi boo ko xoolee mat na 27 ans. Kon boo ko génnee ci at yi ma am, dama ko gonewaale rek. Loolu mooy liggéey bi.
Est-ce que bi nga jógee ci daara ji jéem nga def beneen métier yu mel noonu?
Def naa beneen métier ndax mu ñëwee fii Touba, sama baay boole woon na ma ak koo xam ni ñuy wax Bassar, ay def ay dessiné ay tableau ak i décoration. Loolu commencé woon naa ko, waaye yàgguma ca lool nag. Bu matee ay 4-5 at ma boole woon ko nag ak njàng mi. Waaye bi ma demee nag ba nga xam ni yëf yi yëg-yëg la daal, yëg-yëg la. Bi ma demee ba nga xam ni xaw na maa sonal nag ak bëgg gi ma ko bëgg, ma bàyyi lépp nag topp ko, maanaam bàyyi métier yëpp topp xasaayid. Boobu it yombul ci Tuubaa gi, ci ko toll ci âge bi ma am dogu day bàyyi liggéeyam yëpp def xasaayid muy liggéeyam. Te booba awma programme jàng yu ni toll yu tee ma bàyyi sama liggéey, waaye bëgg naa ko bëggeel goo xam ni daal sama temps yëpp ci laa ko bëgg a def. Booba ñi ma tollool âge ci ay xale ñu ma saan gis ma sol ay yére olof nii, parce que comme ay moroom lañ, des fois dañuy sol yére olof, tey ñu sol yére tubaab, waaye man ma dëkkee rek di sol yére olof. Dafay naan yow da ngay mag mag loo nga doojek nga nangam ko mbaaxu Sénégal rek. Boo bëggee tege ci yoon bu kii moom, ngay góor di jigéen sax, boo doon muuru tey ñu naan da ngay gaafal nangam ak boo doon sol yére yu jot ñu naan yow da ngaa dooj, da nga bëggee fi mag. Waaw, loolu lañ ma daan tooñe.
Léegi gis nañu ne xasida yi liggéeyee ko nekkul loo xam ne lu yomb la, day aajowoo nga am benn capacité di mémoriser loo xamante ne ni lu bëree bëri la, parce que mënoo fooy jàng dem di yóbbu ay téereeg yooyu. Ndax xasida yi ngay jàng bi nga nekkee xale ci nga profito mémoriser lu bëree bëri ngir nga mën ko liggéey dëgg-dëgg?
Ah, xam nga moom ba fii nii maa ngi mokkal te alxuraan boo ci xësee jaar loo gisati du jafe ci yow. Alxuraan a gën a jafe lépp. Fi mu ne ku jàng alxuraan ba mokkal ko wala mu jàng alxuraan ba géeju ci, bu doon jàng leneen beneen lànk day yomb ci moom. Loolu yàlla moo ko def ci alxuraan. Rawatina nag nga génne ci alxuraan dugg ci xasida, nga xam ni alxuraan moom xasaayit ci alxuraan la bàyyeekoo, loolu day yomb ci yow. Xelit mooy def lépp lu muy tiim lu bari, xelam da koy jàpp. Am na xale yoo xam ne fi mu ne tey, exemple bi ma la ciy jox rek, boo leen tegaloon léegi kasetu musique léegi ñu mokkal ko, seen xel moo koy jàpp. Te ñaare li ngay gën a gaaw a jàpp ci xel mooy li ngay wayantoo, soo ko defee rek sa xel da koy téye. Yooyu moo waral daanaka xasida goo ci dem ba mokkal ko dootoo ko fàtte.
Te comme waxtu wu ne yaa ngi jàng muy varié wu, tey nga jàng li nga jàng li, daanaka doo toog lu yàgg te jàngoo xasida goo xam ni gëjoon nga ko jàng wala yooyu. Loolu moo tax xasida yëpp day nekk ci sa dënn.
Est-ce que mën nga ñëw exactement ñaata xasida yow nga mokkal?
Ah, li ma mokkal bari na, fii ma toog nii mënuma ko wax.
Par exemple doo def boo mokkal rek kii ko noté ko nga waaw.
Déedéet, noté wu ma dara, waaye xam naa li ma mokkal bari na moom, bari na tubaarkàlla.
Olofal yi nag lan yan sëñ Bay Jaxate xanaa moom mokkal nga?
Déedéet, mokkaluma lépp, am na lu ma ci miin rek, bariwut sax. Man olofali sëñ Musaa Ka laa gën a géeju. Sëñ Bay Jaxate am na yu ma ci man waaye du lépp. Waaw, bari na sax, daanaka li ma ci mokkalul moo ëpp li ma ci mokkal. Sëñ Bay lim bind dafa bari.
Bi ngay doog a commencé jàng, est-ce que amoon nga sa propre kii bopp, eeru bopp boo doon jël, wala comme ci vidéo boobu rek da nga doon roy ay sëñ nuñ koy waxeeti sëñ Ablaye Seck ak ñooñu?
Sëñ Ablaye Seck laa mujjee roy ci jàngkat. Man bi may tàmbali sëñ Ndongo Caam laa daan roy, di jàng njàngu kenn nit. Mu bëggee jàng njàngu aw laa daal di ut sama groupe nag tàmbali di jàng njàngum Baye Ablaye Ñang boobu moom rek moo ma neex. Su ma san dégg kasetam fu ma tëdd rek damay jóg, ndax boobu sëñ Ablaye Seck mi miinanteeguñu, boobu dégg gu ma sax am njàngam. Baye Ablaye Ñang rek laa doon dégg. Te ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon jàng seen njàng donte neex na ma it, bu sëñ Ablaye Ñang moo gënoon a des ci man, muy sëñ Mat Sàmb ak Baye Cheikh Fall Xataaba ak Baye Cheikh Lo ñu fi nekkoon ñëpp. Donte moom seenum njàng kenn werante wu ko it, boobu njàngum Baye Ablaye Ñang moo gën a des ci man. Tàmbali nag di ko roy. Ku ne xam ne ni Baye Ablaye Ñang njànginam yombul, metti na, te it ñàkk gaa yomb ma nga njëkk a tàmbalee ci boo jàng di taxaw ba asamaan set, loolu bokkul ci li yomb. Waaye xam nga gone moom mën na lu nekk, activité am ak force am mën na koo may loolu. Loolu bi ma jógee ci sëñ Ndongo Caam rek sëñ Ablaye Ñang laa roy diir bu yàgg, ba bi sëñ Mbàkke Soxna Lo radiyallahu anhu luye saxaar gi fii mu jóge Touba di dem Dakar 1990, at moom la sëñ Abdou Khadir nelaw 31 décembre, sëñ Mbàkke Soxna Lo di dem Dakar, am bis bu fa am mu di ko fa def. Boobu laa njëkk it fanaanee jàng Dakar. Man sëñ Ndongo Caam moom sëñ Ablaye Seck ñoo bokkoon jàngi stade. Keroog maag groupe bi ma àndal ci train bi lañ dugg dem Dakar. Waaye fekk na nag boobu ma xam sëñ Ablaye Seck ndax 89 la fi njëkk a ñëw fii ci mbaarum Daaru Xuddoos, jàng si fi 24 décembre, ca 31 ba ca lañ dem Dakar. 24 bi fii lañ ko defee, 31 bi ñu dem Dakar. 24 boobu sëñ Ablaye Seck moo ko fanaanee jàng. Man mii maa njëkki, sëñ Boole Mbay moo njëkki, ma tege ci sëñ Ablaye Seck tege ci. Boobu sëñ Ablaye Seck 2 heures la génn jàng rajo Sookaana xàqan, jàng maay ba mu jeex, jàng raaya ak sindiidi, jàng yeneen yu bari, asamaan doo ko set. Booba du temps bi nga xam ni dañuy génn 3 heures ki 4 heures, 2 heures rek mu génn.
Booba sëñ Ablaye Seck est-ce que dégg na la ngay jàng, ak bi mu la déggee lan moo nekkoon ay réaction te yaakaar naa est-ce que yaa nekkoon xale kii ndaw lu njëkk loo xam ne yaa ngi koy roy ci wàllu jàng meeg yooyu?
Waaw, man maa ko njëkk a roy moom, kuy jàng ko roy maa ko ci njëkk a roy. Bi ñuy xamante it ci daje boobu 24 décembre bu royuma ko, Baye Ablaye Ñang laa jàng aw njànge na mu ñëw jàng. Waaye gis naa ni njàng mi ma doon jàng neex na ko lool. Moom it bi mu tàmbalee jàng amatuma sax sago ndax njàng mu neex. Ma daal di koy tàmbalee bàyyi xel, di ko fréquenter, di ko seet. Bi ma ko tàmbalee roy it yàggul dara, matul sax at, fu mu teg tànkam rek bu fa teggee ma teg sama tànk ci man koo roy. Dañ daan dem ba ñuy jaawale ci ay baat ak jàng. Yenn saa yi li ñuy wuutale rek mooy dama yàgg di bëgg di génne ay xasida yu génnagul di ko jàng. Yenn saa yi li ñuy wuutale rek mooy xasaayit gi may jàng ak yi ñuy faral di dégg ci moom du bokk.
Justement ci loolu, yow xasida bi boo ko tiimee ci ngay ci la sa xel di créer ban air lañ ko war a jàngee, wala selon ni ko sëriñ bi bindee rek?
Déedéet, xam nga création air bi nga koy jànge, loolu moom neexuta sax expliquer, ndax ki koy jàng bu ko jàngee ba pare sax mun laa wax ni fii la ma jóge. Des fois da ngay toog ba mu yàgg rek dara ñëw ci sa xel, ngay wayantu ba mu ñëw. Yenn saa nga tëdd fii yàgg rek dara nekk ci sa xel, wala nga toog di jàng ñu lay aw ci biir aw bi ngay jàngante ñoom ba mu yàgg am lu ñëw ci sa xel. Waaye explication nii lay daaje wala nii la ma air bi dikke yomb la wax, ndax lu kéemaane la, lu kéemaane la, miracle la, lu kéemaane la. Moo tax li ci ëpp nag doo ko da ngay xam ni rek sëñ bi moo lay liggéeyloo, te sëñ bi moom ku muy liggéeyloo moo lay jox jumtukaay yaa ngi koy liggéeyale. Loolu moo tax ñaare air yi ngay am doo xam sax fu mu bàyyi ko. Moo waral nag ñaare di nga jàng mu ñëw, wala nga tëdd mu ñëw, wala ngay doon jàng beneen air, masalan doon jàng tey jii sonn, sa baat mayu la tey nga jàng ca kaw a kaw, ni ngay jàngee ci suuf rek am leneen lu ñëw ci sa xel, parce que jàngee woo tey ak man da ngaa xaw a tële. Xam nga doomu aadama du toujours lay man, tey di nga nekk en forme, suba doo ko nekk. Wala nga jàng njàng mu kawe, la njàng may kawe am lu la ci dikkal, di nga ko xam, ñi lay aw dinañ ko xam. Njàng ma mën naa soppeeku ci biir li ngay jàng, mel ni da nga soppiwaat njàng mi, mbaa loolu la ci dikkal nga garder ko ba ëllëg booy jàngaat, bàyyi la nga jàngoon jàng loolu aw la ko.
Ñu dikk ci jamono yooyu nga doon jàng noonu, nga xam ne boobu tout tànk nga woon, mën nañ ni da nga ko doon def gratuitement, di dem di jàng, après nga ñibbi duñ la jox dara ak yooyu.
Déedéet, xam nga murid yi moom Sëñ Tuubaa rek lañ bëgg, moom lañ yaakaar. Fenn fooy jànge donte da nga koy def gratuitement, mul fenn fooy jànge te duñ la jox seeni àddiya. Moom buñ déggee xasaay yi rek tàmbali laa teral, jox liñ am, di la neexal, di lay bëgg, di la won cofeel. Jàngee ba noppi donte tegoo leen dara, dinañ tegoo dara jox la ko. Waaye boobu nag moment bi ngay toll day fekk liggéey bi ngay def jëlagul sa occupation, mën nga koo def doo ca tege dara, ñoom duñ ca tegoo dara, lañ man rek la ñuy def. Yow it luñ la joxit mu doy la ndax tegoo leen dara. Waaye boo demee nag ba nga xam ni bis bu set mu tegu ci sa kaw, bis bu set mu tegu ci sa kaw, bis bu set mu tegu ci sa kaw, yaa ñi ngay àndal day dem nag ba du mën a ñàkk ay charte. Ndax tey jii bu fekkee ne dañ maa soxla fii ak Dakar ni ma mën nga ñoo jàngal sil, ma ni waaw, ñu ne kon ñi ngi lay xaar, ma ni waaw, dem. Tey oto bi ma jël ak awkat yi ma àndal ak sonorisation bi ma yóbbu yëpp, ñu boole tey 40 000 jox ma ko, te 40 000 rek yóbbuwul oto bi. Su boobaa dinaa sonn, sonal ñi ma àndal, amit problème ci matériel yi ma jël yëpp yóbbu ko. Kon ay sart mënta ñàkk. Beneen bi ci des itam mooy doomu aadama moom lu ko tee liggéey rek, lu dox diggam ak liggéey rek, loola ab liggéey la ci moom. Kon bu demee ba tegloo ba nga xam ni boo amoon métier bàyyi nga ko, ndax man nii ma bàyyee métier ma ma amoon, ñii ànd ak man noonu lañ bàyyee métier yañ amoon, ndax ndegam fu ma jëm yóbbu leen, la ma téye rek moo leen di téye. Ñooñu nag boo leen di yóbbu fi barab, luñ la waxadi waxadi dara it, war ngaa wut loo doxale seen diggante ngir ñu cay man di toppatoo seen bopp. Ku ca wére di mën a faj boppam, ku ca tilim mën a fóotal boppam, ku ca am soxla it mën ko defal boppam ba du dem fenn. Te teraangay xasaay di yaatoo na noonu. Loolu moo waral nag bi mu demee ba nga xam ne jël na sama occupation yëpp, ma utal ko ay charte nag. Charte barab bu ne ak distance ba nam toll, soo doxee jàngee ba ñu xam ni distance bi toll ak fam doon, doogo seet yan charte lañ cay seq. Loola itam ki yor loolu far Yàlla dogal na bi ngeen fi ñëwee fi ngeen ko fekk, muy maam Cheikh Faye mee toog. Naka jekk ba ma mas di jàng ba tey moom masa yor loolu ci loxoom la nekk, te far bi ngeen ñëwee fi ngeen ko fekk. Kon loola am na firnde. Loolu it tolloowul ay tolluwaay ci boo jógee jëm Dakar Boo jógee jëm Tamba, boo jógee jëm Mauritanie wala Gambie, tolloowuñ, ndax mi ngi aju rek ci distance bi ak li ngay consommer ci carburant ak yooyu yëpp. Loolu mooy waral duñ tolloo.
Ñu bëri xam nañ fii nii ci yoonu murid wala ñu constaté ko jàpp ne sëñ Khadim Gueye, comme niñ koy gisee ci yeneen secteurs yi nga xam ne day am benn nit boo xam ne mooy ñëw moderniser ko, def ci lim doon. Par exemple, bu ma tuddee sax beneen li ma nekk ña nekk ci sama xel comme wàllu làmb jeeg yooyu, dañ naan Tyson moo ko moderniser, moo ñëw andi ci ay millions yu mel noonu. Wàllu jàng bi sëñ Khadim Gueye def na ci jéego bu am solo, ndaxte bokk na si ñu ko moderniser, presque cachet yi jàngkat yi di fayee ko bu baax, ak tam prise en charge bi, maanaam conditions yi leen teg ñu gën ko moderniser. Loolu yow ñu ne joué nga ci rôle bu am importance. Loolu bi nga nekkee xale rek nga ci commencé di dox, wala bi nga demee ba nekk mag xam ne lii kat liggéey dëgg-dëgg la, ci nga commencé yow def moderniser ko?
Waaw, xam man dama bi ma bëggee njàng mi ba noppi dama mës a gëm ni danaa ko doon, danaa doon ab jàng. Ginnaaw bi ma ko doonee itam, damay wax ba tàyyi ni nit lu muy luy liggéeyam rek war na caa def yitte, na ko bàyyi xel. Jàng mi dafa laaj nga sol dàll dem di ko gëstu ji, gëstu ko gëstu bu toll ni ñi ci jiitu woon nuñ ca daan def, bañ ca tolloo nuñ meloon, luñ amoon, fu mu leen yóbbu, nu mu leen def. Ñi ca jiitu nag maanaam gàcce ngalaama, ñoom bu doon aw yoonu mànding wu kenn mënta jaar xàll nañ ko ba mu leer yaatu, ba ku ñëw rek mën caa jaar ak vitesse bu la neex. Waaye nag fii jamono toll, man jëmm ji ma nga xam ne mooy sama guide spirituel muy sëñ Mouhamed Mbacke, sëñ Mbacke Soxna Lo, gannaaw yàlla fu liggéey bi egsi rek moo ko fa yóbbu. Moom moo waxoon ci làmmiñam ni ma liggéey bii ngay def du liggéeyu baadoo la, liggéeyu noobul la. Ni ma xasaay di itam ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la, ku ko xamut jëroo koo jàngal. Ni ma bariwaana ku ngeen dem jàngale ko fekk ci seen tolluwaay ngeen ko jàngale, waaye jëru koo jàngale ndax xamut nam toll. Léegi nag doomu aadama lu mu def alalam rek, lu mu fere alalam rek dana fonk loola. Doomu aadama lu mu def alalam rek dina fonk loola. Te daayira yi nga xam ne ñoo lay jàngaloo dañuy daje ren ba déwén di ko seddi waxtaan di nangam nangam. Man bari na daayira yoo xam ne bi ma leen di jàngal ci ak tële lañ ñëwee ci man, amuñu mënuñu, waaye am nañ ak bëgg rek ak cofeel. Nga di leen jàngal ci tële googu ñuy dox di dem di dem di dem ba mujjee daayira bi lum soxlaati dootu ko luye, bu dee ay bool, bu dee ay cin, bu dee ay baas, bu dee nangam, bu dee ay rajo, lépp day génn ci seeni kees. Nga xam ni loola kem na daayira ba doon yokkoo, mën nañoo noo yokk seen teraanga wala seen jëf ci yow seen diggante. Waaye kenn ku fiy ñëw, loolu maam Cheikh mi mën na koo dëggal, kenn ku fiy ñëw ñëwee fi tey jii loo ma teg rek ma tegoo ko, amul ku ci ne day ñëwee ak tële, donte mën na ko dalay wax ni bëgg nga jàppale ñu parce que ay xale lañ yore nangam ak nangam ak nangam. Kon teg ko ci aw yoon mënul ñàkk. Organisation lépp loo bëgg a réussir rek da nga koy organiser. Boo ko organiser wul rek du baax te doo ci am la nga bëgg. Te wax naa la léegi ni la nit na ko lu ko tey liggéey loola ab liggéey la ci moom. Kon mënumaa jóg ànd ak samay nawle, ñoom ñëpp ñuy samay rakk, ma war leen a teg ci yoon boo xam ni danañ ca mën a jariñu, jariñ ca kuñ ci bëgg a jariñ, ma teg ko ci ak daanukate. Dama bëgg nga jàngal ma rek, ma ne la ay ca yaa ci des, jàppale bis dem jàngali la. Loolu bu doon monde may la monde boobu weesu naa ko.
Xanaa loolu moo tax nit ñi di la reproché naan Xadi Khadim Gueye dafa jafe, dafa jafe, nit ku la koo xam ne c'est inaccessible, kenn mënul jot si moom ak yooyu.
Bilaay du loolu sax, man moom ku yomb laa. Yow man nga cee def, xam nga ni jafewuma la, bi nga ma bëggee gis-gis nga ma.
Xaw naa ci sonn.
Sonnoo ci dangaa woote rek fekkoo ma ci dëkk bi, fekk ma nekk ci ay tournée, waaye bi ma ñëwee it bisub tey bii ko ne xam ne xat na ci man, waaye ma xam ne rek buñ ko rëccee mën naa am dinañ yéex a gisewaat.
Justement ci tournée yooyu la ñuy dugg, Dégg naa si nit yi ñu ne yow année bi presque ay quelques jours rek nga ci am de repos, chaque jour yaa ngi ci programme.
Waaye période la rek, jàng moom ay période la. Dëgg la nag, li may jàng bari na tabarakallah, waaye nag ay période la, ndax di nga am diggante yoo xam ni doo ko jàng, koy noppalu. Mel ni tey jii boo juboon tabaski 15 jours, 15 jours avant tabaski doo ko jàng, ndax événement bi jub si fa rëy ba nga xam ni ñi koy def dañuy waajal lool. Waaye fuñ tabaski ba suba sa rek ma tàmbali. Màggal tey jii une semaine wala 10 jours maximum kenn du ko jàngul ndax waajtaayu màggal gi. Après màggal it daanaka 15 jours wala 10 jours, ndax après màggal gi xam nga ñu bari dañuy sonn. Gàmmu boo ko jubee moom itam événement yooyu boo ci jub rek na muy toll mooy tax préparation yooyu ki. Waaye lu dul lool nag bu weesoo, li ma mën a assurer daal mooy benn weekend moom buy ñëw li tàmbalee 1er janvier ba 31 décembre, benn weekend buy ñëw bu ma dul jàng moom amul. Vendredi, samedi ba dimanche, xam ni yooyu moom mooy li mënta ñàkk. Yeneen bis yi nag ngay dugal ci diggante yi ak yooyu. Am na ci benn année boo xam ni jàng nañ 134 programme te 234 programme, te boobu màggalu Tuuba bokku ci ak tukki yi may tukki jàng bitim réew ak yooyu. Kon loolu te bari na, te at bi 365 jours la. Kon loolu bari na te wàññeekuwul nag, daa ngi wàññeeku, dafa gën a dolleeku. Am na ñoo xam ni actuellement nii bu ma la doon wax ñi ngi ci liste d'attente bi di xaar, bëgg nañ ay date mënuñu koo am parce que fekk nañ calendrier bi saturé ba nga xam ni date yiñ bëgg wala yiñ taamu. Loolu it da ciy am, day am ñoo xam ni bëgg nañ jàngulu waaye dafa am ay date yu ñuy taamu, ñuy taamu ay samedi, mënuñu koo am, ñuy xaar samedi buñ mën a am. Loola nag bu yombul ba mënuñu ko am dañuy xaar parce que mënuñoo jàng ci lu dul samedi. Ñooñu nag fokkoon ñu xaar ba nga libre. Am ñoo xam ne nag dañ lay bàyyi ak sa bopp, date boo leen jox baax na. Loolu nag bokk na ci.
Est-ce que date yooyu noonu day nekk date yu fixe wala tey par exemple kenn mën na loo jàngaloo ci année bi, année prochaine mu doo date boobu bu ñëwee mu seet keneen?
Day am waxtu ne damay jàng-jàng yoo xam ne ren bu déwénee du ma ko jàng, keneen na koy jàng, wala ma jàng-jàng yoo xam ne ren bu ma ko jàngee ci déwén sa, masalan dëkk boo xam ni dafay dajale ay tijaan, murit, xaadir, ñu ne ren murit yee jàngulu, bu déwénee tijaan yee jàngulu, bu déwénee xaadir yee jàngulu, nga doog a ñëwaat. Nga xam ni dëkk boobu boo fa jàngee ren di nga toogaat 2 at door faa demaat. Am ñoo xam ni boo jàngaloo ren, déwén sa tijaan yee jàngulu nga ñëwaat, maanaam murit yi ñoo koy seq, ren nga jàngal leen, bu déwénee tijaan yi ñooy jàngulu, ñëpp ñëw, balaa nga faa delluwaat ci at ma ca des lay doon. Loolu tam day am. Am ñoo xam ne nag at mu jot nga jàngal leen. Am ñoo xam ne date fixe lañ am ci biir at mi, saa bu ñëwee rek da ngay bind seen date ci calendrier bi, xam ne date bii du toxu. Am na ci ay dëkk deuxième samedi nangam, premier samedi mois sangam, yooyu am na. Am ñoo xam ne nag day varié wu rek parce que date yi day toxu tam, weeru olof yi ak weeru tubaab yi dafa jaxasoo. Ñoo xam ne saa boo ci yeggee da ngay wëlbati ba xool diggante boo leen mën a jox, ngeen si juboo nga jox leen ko.
Ñaata kaset nga génneegum?
Kaset yi génne nañ te yaakaar naa 29, 28 kaset.
Loolu chaque année nga koy def wala da ngay xool ba période boo xam ne nii dëppoo naag foo war a génnee rek nga génn?
Waaw, li ci ëpp nag nañ ñu ko daan dàkk ci màggalu Tuuba, ndax événement bu toll noonu ci yoonu murit ci màggal gi rek lay am. Te murit yi itam jamono yi dañuy profito wala dañuy soxlawoo lan moo bees, lan moo génn comme cassette yu bees yi. Ñenn ñi jël ko màggal see ko, ñenn ñi bëgg buñ màggal see yóbbaale ko. Moo tax jamonoy màggal lu ci bari ci cassette yi génn ci lañ koy jaare, ndax période boobu dafa nekk période boo xam ne ci murit gi lu ñu bàyyi xel la. Bu ñëwee dañuy xool lu bees lu génn, moo xam vidéo la, moo xam cassette audio la, moo xam bu mën a doon, dañ koy soxlawoo. Moo tax jamonoy màggal ci li ëpp ci sunuy cassette ci la daan génn. Bu génnul ci lool rek ci koor lay génn, ndax itam nit ñi dañuy soxlawoo jamonoy koor gi ñuy wéet, surtout cassette rajas yi nga xam ne man rek maa koy jàng. Jamonoy koor la daan génn, ndax ñu ci bari dañ ko daan soxlawoo ci koor gi di ko wéetali ko.
Kan mooy produire cassette yi?
Cassette yi ça dépend ci ki ñuy d'accord ak rek. Mën nañoo d'accord ak Producteur ku mel ni Talla Diagne wala ku meloon ni Moustapha Fall Mourid Sadikh, wala ci yeneen producteur mel ni waa jamono, fàtte naa ko, jamono waa ji sant Jum, waaw kay, London, mas nañu seq ak ñoom benn cassette. Producteurs yi daal bari nañ, am na ci yoo xam ne ñoo ko defal sunu bopp, waaye li ëpp ci cassette yi nag producteurs yi lañ ko defanteel, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey te nekk ci marché bi xamee nañ ko xamin bu toll ni man caa daj lu toll ni yow boo ko bëggee booleeg liggéey bii ngay def dana jël ci sa temps wala dana jël sa occupation loo xam ne boo sàggantul woon sax du ko jaar ci yow. Moo tax luñ ca am ñoom am bénéfice di nga leen ko yéene yow ci yombalal leen lu toll ni nga waxtaan ak ñoom ngeen déggoo, nga defal leen ko, ñu jox la li ngeen d'accord, liñ signé ci contrat bi, nga bàyyi leen ak seen cassette ñu jaay.
Kañ nga mujjee génne cassette?
Yàgg na 2006, yaakaar naa 2006 laa mujjee jàng nga cassettu Barsan, mooy Seydina Mohamed bi alayhi salaatu wasalaam, ak xasida gu tudd Yaasal bu Saaraati. Waaw, 2006.
Lan moo tax temps d'arrêt bu yàgg boobu 2006 ba léegi génne woo? Jàng bi dem ci programme moo gën a dox cassette yi ndax pirate bi wala?
Waaw, xam nga jàng moom génne cassette léegi amatul valeur. Xam ngeen ko yéen ñi nga xam yéen liggéey ci média yi, xam ngeen ni tam technologie bi fi mu toll léegi, bi ñuy mujjee bàyyi ñun nga xam ni defatuñ cassette, production bi ñu njëkk a génne li muy siiw siiw, boo demoon ci bitig yi mu nekk wala place yi mu nekk des na fa lu yàgg, ndax da ngay dem ci benn barab déposé fa 100 cassette, ki nga ko déposé ci moom jël benn cassette sotti ci lu mat 200 cassette. Boo ñëwee mu ni cassette yee 100 lay jar, bii 200. Boo bëggee lu yomb comme maam Cheikh mi di jël bu 100 bi bàyyi fa bu 200 bi. Cassette bi mën na faa nekk ren ak déwén, 100 cassette ya nga fa déposé du jar. Te cassette moom maanaa ginnaaw bi nga ko tasaare nit ñi jariñoo ko it, dafa am loo cay wut, danga cay wut xaalis wala danga cay wut bénéfice wala nangam. Kon loola bokk na ci li ko njëkk pénalisé. Beneen bi ci des tam mooy da ngay gis kenn ku ko am nii dugal ko ci machine am, daal di koy dugal ci carte mémoire, ko ci clé, parce que yooyu moo gën a neex a téye. Sa téléphone bi macha allah mën nga cee déglu daanaka lu mat ay 8 giga yoo xam ni da nga koy déglu ay son la, moo gën a facilité ci yow. Doo mën a yor ay rajo, doo mën a jëm foo. Bu njëkkaan da nga daan dugg fenn fekk cassette CD yi tegle ba taxaw, nga gis seen musique. Léegi gisatoo ko fenn, ñëpp léegi téléphone yi la ñuy utiliser. Léegi musique bi ñi ci mujjee génne ay cassette da nga dañ koy dugal ci benn cerveau, boo wootee mu jël xaalis bi ñu envoyé le son yi nangam nangam, parce que xam nañ ni jamono foofu la toll. Boo génnee cassette léegi ak koo mën a doon, dégg ngeen ba tàyyi musiciens yi liñ daj ci ay pirate wayandoo ko def lépp saafara wut. Man des fois damay dugg nii sama oto toog, nit ñëw ba egsi, ma wàcce weer bi mu tàllal cassette yi, cassette sëñ Xaadim Gay bu bees bi génn nangam nangam, fii la ko jàngee. Ma dégg gis ñu daal di jël benn photo def ko ci, habillé ko ba mu rafet nangam nangam, bi mooy bu bees bi mu jàng 2014. Bu ko defee bu la seetloo tuuti xam ne yow la, ah sëñ bi ñu ngi siyaar, waaw nangam nangam, ah moom xam nga dañ ciy wut rek addiye nangam, waaw noonu la. Xam ne ñoom lañ cee am mënoo leen koo xañ, te it loola rek lañ ci am.
Léegi est-ce que xam naa doone da ngay jot jaare ci loolu bàyyi di génne ay album wala lu mel noonu, ay cassette, est-ce que kon doo ko jéem a moderniser wala ngeen di créer comme par exemple boole son yi ngay doon jàng yëpp di ko def par exemple ci benn clé USB comme noonu di ko jéem a jaay wala genre projet yu mel noonu?
Ah kay, loolu yëpp xalaat nañ ci ba sotti na sax, ndax itam nit ñi dañ koy soxlawoo te dañuy bëgg sélectionner yu mel noonu ngir mu di leen wettili. Mooy li ma la wax, nit ku nekk mënut a ñàkk bëgg-bëgg ak lu mu bëgg a def. Kon loolu moo waral waxtu wu ne kuy liggéey ci nit ñi rek doo noppalu ko, waxtu wu ne yaa ngi seet loo xam ni danañ la ci mën a bàyyi xel, nga mën leen caa bàyyi xel, da nga leen ca mën a bégal, ñu mën a bégee loola ci yow, ndax loola mooy tax ñu mën a des ci yow. Loola nag waxtu ne ñu ngi koy bàyyi xel. Fi mu ne ñaare fu ñu jàngee nii ba noppi, comme technicien bi bu ñuy jàng mi ngi koy enregistré ci machine bi, ci ordinateur bi, bu paree day def Day def déclaré ku bëgg son yi ñu fi jàng tey, surtout waa jàng yi wala waa daayira bi, ku bëgg son yi boo ñëwee kee dina la ko dugalal 1000 francs, dem jox ko sa carte mu dugal ko ci machine bi, recopier la jàng yi nga xam ne moom lañ fi jàng tey 1000 francs. Loola ñu ngi koy def ci barab tey. Sonorisation bi nga xam ne ñoo ko yoroon moomal ko suñ bopp, mi ngi koy améliorer, day toog ba mu yàgg ñu dolli sonorisation bi force, doon jënd yeneen matériel dolli ci, muy fay place bi nga xam ni fa la rajo yi déposé wu, bu rajo yi amee paan wala mu am lu ci lakk, loolu moo koy defar. Yooyu yëpp nag ci organisation la bokk.
Léegi naka nga gisee nouvelle génération bi nga xam ne ñu ci bëree bëri dañoo sóobu ci njàng mi?
Waaw, xam nga lépp loo xam ne gone nga koy def rek, gone lépp loo xam ne mi ngi koy def rek day bari ñu koy defandoo, te njàng mi léegi gone yi ñoo ci ëpp, ñoo ci gën a bari, surtout biir Touba gi mën nga fee génne junniy jàngkat, junni yoo xam ni jàng moom lañ bëgg a def muy seen métier, te junniy jàngkat yooyu ñi ngi ànd ak ay groupe te jàng lañ bëgg a def muy seen métier. Waaye nag rawante ba ma nga ca ngëm-ngëm tolluwaay, maanaam ku ci nekk lam gëm, nit ku nekk lam gëm rek moo koy jariñ. Fi ne kenn du jariñoo lum gëmul. Banditisme sax boo ko bëggoon a def te gëm ko, ku la gis ragal la. Waxuma la nag nga bëgg a def toon liggéey bii nga xam ne liggéey sëñ Touba la ba noppi di waxi mag. Wax naa leen sëñ Saliou daf daan wax ni gone saa boo waxeek moom waxi mag rek, saa boo waxeek moom waxi mag muy mag, waaye gone it saa bu yoree waxi mag di mag. Kon xasaayid yi du yëfi gone, yëfi mag la. Li tax boo ko yoree wala bu nekkee ci yow, barab yu bari duutoo fa dem, jombale nga sa bopp lu bari, bëggatoo kenn dégg la ci lu ñuy xebet wala lu ñu xeeb. Nga bëgg a teg sa tànk ci yoon bu jub, bëgg lépp lu ñuy xeeb kenn du la ci dégg, la nga yor moo tax. Parce que na say moroom di def, di tey ñu defu ngone, suba ñu nangam nangam, mënoon ngay def noonu, waaye la la jombale loolu mooy la nga àndal. Kon xasaayid di du waxi gone, waxi mag la. Beneen bi ci des itam mooy nanguwut xasaayid di nanguwul yor ko nekk ci lu la soob, loolu moom xasaayid nanguwu ko. Tey jii sëñ bi bu fekkoon ne xasaayid yi marchandise am la, te sax mooy marchandise am, mu seet kenn rek am ci moom yaakaar ak kóolu te dénk ko ko, ñu chargé ko ci magasin wala boutique. Tey jii bu doon marchandise mu ñuy jaay ngay jaay, kooko day bëgg mu indi bénéfice, yokku place bi indi bénéfice. Waaye bu ñu réglé nag mu perte, bu amee fula da koy nangu jox ko koy indi bénéfice. Loolu mooy xasaayid yi.
Temps yële ci ginnaaw déggoon naa benn association bu ngeen doon def yéen jàngkat yi, fan ngeen ci toll fii ci Touba?
Waaw, xam nga loolu du Touba rek, fédération la boo xam ne Sénégal yëpp la daj ba ci biti sax. Sëñ Saliou moo ñu joxoon en 97 turu Mawaahibu Naafi. Foo ñu ko dañu bëgg a lëkkale jàngkat yi ne ci Sénégal yëpp, ñu ànd liggéeyal sëñ Touba, ànd nekk benn. Mu bég ca ba ni boole leen ma ci, lu ngeen di laaj na ngeen ma ko laaj. Daal di génne enveloppe bi nga xam ne ci lañ ko defaloon àddiya ji, bind ca gannaaw, jël xalimaam bind Mawaahibu Naafi, daal ni tur wii nag maa xam li tax ma tànnal leen ko, na ngeen ma ci boole. Loolu mooy fédération bi nga xam ni région yi nekk ci Sénégal te nekkul région yi nga xam ni ñu xaw a sori, mel ni ay Kédougou, ay Bakel, ay Tamba, yooyu lañu amul ay cellule. Waaye la ko tàmbalee Ndar jëm si ni ay Louga ak Dakar ak ba Kaolack ba Diourbel, foofu yëpp am nañ fa ay, ba Kaffrine am nañ fa ay cellules yu takku. Fii Touba nag ni yàlla bindee Touba nga xam ni bokkuñu ay dëkkuwaay, daf ñoo xaw a sore. Fii rek Touba am nañ fi 19 cellules yoo xam ni quartier bu nekk ña fa gën a jege rek te nekk fa ay jàngkat ñoo dajaloo foofu def daayira. Yeneen dëkk yi ci des ku ci ne dëkk ba nga ne rek da nga faa def daayira. Kon mooy li ma lay wax ni Touba mën nga fee génn junniy jàngkat yoo xam ne ndax dëkk bi moo toll noonu, dëkk bi am réew la daal moo toll noonu.
Naa ñëw tuuti ci sa jàng ji bitim réew. Sooy dem di jàng bitim réew, est da ngay yóbbaale sa awkat yi wala naka ngay def ba jàng foofu?
Waaw, xam nga fii boo waree génn dem bitim réew, ñaare da ngay daayira bi lay jàngloo lay yónnee invitation.
Wax naa bu yàggul rek ci benn rajo ni Sénégal fii ambassade yi nga xam ne ñoo fi nekk ak consul yi xamuñu jànkatu xasaayid, xamuñu ko. Xam nañ musique nag. Boo ñëwoon tey présenté benn musicien ni kii musicien la, automatiquement dañ koy xam liggéeyam. Mais boo ñëwee ni kii jàngkat la, dañ naan la luy loolu. Nga ni ñun suñu religion bi ñu nekk muy murit, kii ab centre coranique la, nangam nangam, expliquer explication bu gudd, dañu bëggoon mu dem. Liñ lay njëkk a baaree rek ba doo dem, am na compte, kan moo koy fayal voyage am, ana ay garantie am, nangam na yan bien la fi am ñuy permettre ni kii bu demee du dina dellu si, comme yi ñuy laaj ñëpp. Bu fekkul nag kooku fàggu loolu, fay nekk gàllankoor ci moom. Waaye lay murid yi ay joxe sax ay billet yooyu du seen problème, waaye problème bi mooy visa yi. Visa yi yombul. Dëgg la nag, association yi ñu taxawal dinañu permettre ñu gën a organiser wu ba nga xam ne bu ñu amee ay récépissé danañ mën a def suñu déclaration ci ñoom ñëpp, wax leen, jox leen suñuy statut ak suñuy règlement intérieur ba ñu xam ko bu baax. Loolu nag yombul parce que réew mi ci boppam moo bindoon a xam ne lépp lu yëngal wala mu jëm ci wàllu mbooloo, saa boo gisee ñu cay dox ci dëgg rek, am na ñu cay dox ci tappale. Loolu nag mën naa gën a tax xëy na yoon wi du gaaw, waaye ñoo ngi ci. Daayira yi nag buñ la soxlaa tey, mel ni man dañ ma soxla yónnee lettre d'invitation, comme man yàgg naa am ay visa, mu ko déposé facilement dañ may may.
Jotaay baa ngi bëgg a yàgg. Juste avant dernière question bi, avenir sëñ Khadim Gueye si wàllu jàng beeg yu mel noonu lan la? Ak tamit nga laalal ñu tuuti ci bis bi nga xam ne danga koy amal bu ñu nee suba la màggal Daara Xudoos, lan moo ko waral ak yooyu?
Waaw, sama avenir moom mooy nekk ci liggéey bi ba may faatu. Fii ak maa ngi koy man di ko def, di ci liggéeyal Sëñ Touba. Loolu mooy avenir bi jiitu. Beneen bi ci des mooy la ma sama sëriñ ba waxoon rek ni ma liggéey bi liggéeyub noobul la. Man xasida yi defal na ma lu nekk, yóbbu na ma fu ne. Fii ma toog di wax ak yow, bu ma waxoon ni jubilé naa, bàyyi naa jàng, Sëñ Touba noppi na ci man. Teral na ma teraanga joo xam ne sama loxo mënu koo jeexal. Ndax tey jii bu ma demoon ba taxaw fii ni yoruma benn dërëm, bu subaa ma rus, sëñ bi dana ma indil fii teraanga ju ma jooyloo. Te loola wóor na ma wóoral yàlla ne defulu ma ko benn lu tolloog tarfatal xëy na lu tax mu defal ma loola. Kon am naa ci avenir bu rëy. Formé naa ci itam ay nit yoo xam ni tey jii ña ngay demal seen bopp, du kenn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Formé naa tey jii ay gone yoo xam ne fañ ne ay jàngkat lañ tudd yu mag bokk ci yoon wi, ku tudd jàngkat yi boole leen ci, ña nga manal seen bopp di manal ña ñuy àndal ñu bari. Kon loola rek bu ca yemoon doy na sëkk, ndax defar nit yomb na, mais defar nit mu mën a dem ak boppam moo jafe. Te loolu def naa ko ci gone yu bari. Suñu demee ba Touba gi, association bii ngay wax ñu def ma may jëwriñ ji, xale yi nga xam ne ñëpp ñoo toll génération, ku la ci gis def la ngay kilifaam. Kon am na ñi ngi lay bàyyi xel, bàyyi xel gu toll ni ñi ngi lay bàyyi xel, bàyyi xel gu toll ni am na lu ñuy roy ci yow. Buñ sañoon yegg fi nga yegg, wala buñ sañoon di yow, ndax xemmeem guñ xemmeem li nga nekk. Tey ci suba su ma juumul, am na benn xale buñ ma nuyoolee, mu ni ma man yaa ma tax di murit, yaa ma tax a jébbulu. Waxaan ma ni bu ma duggee ci xasaayid yàlla ak sa jëmm a tax. Te man tuubal naa ci 13 nit yoo xam ne maa leen dugal ci lislaam, ñu dugg ci. Ñii far sax ci man lañ jébbalu, ñii maa leen wutal ab sëriñ buñ jébbalu, ndax jébbalu moom ca kala doy rek. Te it kaay jébbalu ci man moom kenn du ko wax kenn, donte famille bi ma bokk ay sëriñ lañ laa mën a tudde, am nañuy taalibe am lépp, waaye xëccuwuma lool. Man liggéey bi daf maa doy sëkk lool. Li ma ci sëñ Tuubaa di defal, bu ma amoon i taalibe sax mënuñu ma koo defal. Ñi ma ci yàlla booleel itam Kenn ku ma ci mas ni sëñ bi wax na ma lii wala teg na ma lu toll ni bantu bale amul, ma ci teg kenn dara, ndax man ànduñoo man sëñ Touba lañu àndal, te li ma sëñ Touba di defal ñoom lottu nañ ci defal ma ko. Kon nag liggéey bi am na avenir ba pare. Sikkuma de, sikkuma, damay leeral rek. Tey jii boo soloon sa dàll mën naa la yóbbu fii ci Touba kër jàngkat yu mag yi, lu mat 20 kër jàngkat, kenn ko cay fekk mu tabax tabax bu nit mën a fanaanal ay gan yu bari amul. Parce que jamono bañ tolloon mooy li ma la wax nii, dama bëgg jàng rek nga ni dinaa ñëw, amul woon benn charte, amul woon benn condition. Jamono jañ cey toll ñoom di ko man di xew, sëñ Tuubaa teral na leen ca bu baax, waaye teraanga ja nag daa yam ci seen bopp rek, maanaam dañ caa dund teral ca seen bopp. Bañ demee ba màggit tële mënatuñ dara, lu ñu amati dañ leen koo jox, te it mënuñuy wërit di wax seen bopp. Ba loolu amee nag lu ci ne am njàng la, nee naa la ñoom ñoo xàll yoon wi ba mu leer, ba boo ñëwee xam fi ngay jaar. Tey jii waxuma la man ma jàngi di sartonte kenn, waaye ñi ma yar rek ci njàng mi, koo ciy jàngaloo rek lu leer naññ nga koy wax, wala du génn fa muy jànge ji. Donte dina toog ren ba déwén du jàng tam, dina doyloo loolu, suur na, maanaam regg na ci, du yàkkamtee jàngi ba tax mu dem jàng ci condition yu dut noonu. Ndax njàng ma moo ko yor, njàng maa ko yoral këram, moo ko yoral léppam. Loola nag moment bi nga ciy toll di ko man, ci ngay investir li nga bëgg a investir lépp ngir ëllëg boo demee ba toog jàngatoo it loola mën laa yor wala mu mën a yor sa njaboot. Beneen bi ci des muy bis bii may def, sama waajur laa koy defal wu góor, sëñ Ahmadou Gueye la tudd, moo ma yar, moo ma teg ci yoon lislaam, xasaayid yi may jàng moo ma ko jàngal. Fu ñu ma saan julli timis ba noppi damay taxaw ci gannaawam di jàng, mu tëdd ci lalu campagne am soonu, bu ma yàqee mu fette suma ni ma du noonu defal nii. Bi may dem nag bay mën a jàng di xam ni nit ñaa ngi may soxla, ma ci am njariñ wala ma mën cee defal kenn dara, fekk ko fi. Kon sama njukkal ci moom mooy di ko fàttaliku, di ko ñaanal, ndax awma leneen lu ma ko mën a jariñ lu dul di ko ñaanal. Ñaan googu nag moo dem ba tey ji mu yegsi fii mu yegsi, ndax 92 laa ko tàmbali woon di ko wàcc ay kaamil, bu ngoonee gannaaw tàkkusaan jëm timis ñu tàmbali njàng mi ba fu mu yem, ndax lim taqaloog màggal gi. Ñuy dem ba mu yàgg far guddi gi di ci laal ba 4 heures du matin ñu bàyyi, ñu dem ba mu yàgg xajatu ci kër gi ñu génn ko ci mbedd mi. Loolu mooy nii mu toll. Lu ne nekk am na ci, lu ne ci ay teraanga. Daaw jàng nañ fi 271 kaamil. Li mu xasaay di kenn mënu ko wàññi. Jàng nañ fi 1 million salaatu ala nabi. Kon loolu ci lu baax xajul fenn. Moom mañ koy defal mën na caa jariñu, jariñ ci waa barsàq ñëpp, te loolu rek laa ko desel. Sama waajur wu jigéen moo fi des. Waajur wu jigéen nag boo ko yoree suturaal ko, yóbbu ko màkk mu def farataam. Yaakaar naa yéen jigéen ñi ku ci am doom mu yóbbu ko màkk danaan wàccoon ak man ndax yóbbu na ma màkk. Te lool li may woyof woyof, yóbbu naa ko penk mu siyaare ji, ma yore ko ci kër gi di ko toppatoo, di sàkku ci moom barke ñaan. Sunu waajur wu góor wi fii des nga xam ni mook sama waajur ñoo bokk ndey ak baay, moom itam ma def ko ni sama waajur woowa. Lu ma gént tàgguwuma ko, lu may wax moom laa koy waxal, lu ma digal lool laay def, lu ma tere lool laay bàyyi. Barab bii di Touba mënoon naa fee am wàccuwaay bu ne, waaye gannaaw yàlla bu ma toogee ci kër gi ba tey, yàlla ak jëmmam la, ndax moomu fi téye ci ndigal ci naa toog ci kër gi di wettulikoonteeg njaboot gi ñuy wettulikoonteeg man. Kon nag loolu baatum ndigal la, te am kilifa rek moo ko waral.
Mënuma jeexal te laajuma la naka ngay gérer say journée yow, comme da ngay fanaanee jàng bu suba, kañ ban heure ngay nelaw ak nooy defee sa journée, nan nga koy passé?
Yaa ngi ni bëggoon maa fekk may nelaw nga yàq ma sama nelaw yi. Loolu la rek, moom da ngay dem ba mënatoo rek nga tëdd. Waaw, mais nit ñi moom fii ñu ngi lay soxla Ngay gisante ak ñoom. Nga dem nag ba benn diggante da ngay xam ni bëgg nga waaye mënatoo. Su boobaa itam waa kër geeg ñëpp danañ xamandoo loolu, gérer loolu ba nga ma may la nga tuuti nga dallu. Itam doomu aadama doomu aadama rek la.
Lu tax ngay xaar ba 3 heures du matin ngay doog di génn ci bâche yi di jàng, wala waa ñi lay sant jàng yi ñoom ñoo lay wax nga ñëw heure boobu?
Parce que damay jàng ba suba, man duma bàyyi te asamaan setul, xam ne bu bantu waddoon man nga ko for. Yenn saa yi damay jàng ba taataar ba jigéen ñi dem marché may jàng. Loolu nag ngir mu mën a yàgg nga mën ko organiser, da nga koy teg ci yoon, am heure fixe bu la ñëpp xamee nga di ci génn, bañ a beral kee 2 heures génneel kee 3 heures wala 4 heures. Sart yi daal mooy fu 3 heures jotee pare naa, bu ngeen ñëwee ma génn dem jàng. Su seen programme saturé nag ma toog ba ngeen jeexal ma ñëw. Am ñoo xam dañ lay wax 3 heures lañ bëgg nga tàmbali, waaye ña ñuy programme yi ci biir jàngee day romb 3 heures, day dem ba 4 heures wala 5 heures moins. Loolu nag du ci yow, ci ñoom lay doon, ndax ñañ programme yi ci diggante waxtaankat yaag ñay barkeeloog waxtaan wu ñuy bëgg a def ci biir dëkk baag kilifa yi def ko ci biir tànt bi, te lépp ci guddi gi lañ ko bëgg a def. Loolu laay yóbbu temps ba mu dem foofu. Waaye yow daal fu 3 heures jotee jàpp nga sol sa mbubu toog di leen déglu, bu ñu sëñ bisimilah nga génn. Bu fekkul itam ñoom ñu nekk ca loola nga toog di dégloo bañ soxla la. Léegi nag ñi nga xam ne ñi ngi ci biti te xamuñu contrat ba nam demee, dañuy jàpp ne guddee génn gi moom ci jàngkat bi rek la. Fekk jàngkat bi moom lam waxanteeg ñeelu leer naññ la, mooy bu 3 heures jotee ma génn. Waaye yéex gaa tàmbali nag du ca jàngkat ba, ca ña organisé lay doon.
Bi nga dalee jàng ba léegi lan moo la ci gën a marqué nga xam lii doo ko fàtte ba mukk?
Ah, man yi may marqué ci laa dëkk man moom.
Parce que benn jour dama mës a gis ci suñu image yi ñuy monté ci jàngkat yeeg yooyu, benn jàngkat bu toog ba si yàgg am ku jógee fële rek tëb barrière yi dóor ko. Image boobu nag man daf maa choqué ba léegi su ma gisee kuy jàng sax damay tiit.
Mu dóor ko.
Mu dóor ko nii waaw, te yëgu ko. Est-ce que loolu dina leen faral di dal lu bari, kenn aalu ba ñëw def leen dara?
Waaw, man moom li ñuy aalu di ma gaañ bari na loolu sax. Gaañ nañ ma ba tey, xam naa loolu nga ma bëgg a laaj rek, boo demee da ngaa déggoon gaañ buñ ma gaañoon rek. Waaw, waaye loolu moom am na ba tàyyi, ndax murit itam xasaay di moomuñu ci seen bopp, bu ñu tàggoo seen sago lu ne la ñuy def. Waaw, saagaak bëgg laa dóor ak boo bàyyee man nangam laa, yooyu yëpp da nga koy dégg. Te loolu da ngay buñ demee ba sedd boo leen waxee ñoo ko def, ñu bëgg a rey seen bopp. Kon tolluwaay la ci ñoom. Am na ci boo xam ne Kazu Rajab la woon, benn waaye dafa daanu fëkk micro bi laaj ay addiya, nii jox leen ko addiya, yéen du ngeen ay gor sax, kii li mu wax ci sëñ Tuubaa ngeen toog rek di ko xool, man maa ngi siggi rek di ko xool nii fi mu taxaw. Bi mu paree, bi mu sànnee micro bi, bi mu wiccaxee micro bi, comme micro bi bopp bi feer la woon, mu dal ma fii fii daal di teppee ko nii. Léegi comme booba période tàngaay la, maa ngi ñaq, ma yëgee ne dagg naa, ma def nii sama loxo, daal di jël mouchoir bi taf ko ci sama kanam. Bi ma bàyyee nag comme Kleenex la woon, deret ji tasaaroo ci mouchoir bi. Bi ko nit ñi gisee nag mu bari, nit ñi yuuxu, am ñu tàggoog seen sago nag ni gaañ nañ ko, ñii di kii. Moom mi def loolu bi mu xamaatee ni man la gaañ, moom lañ doon jéem a lijjanti, moom mu bañ a rey boppam. Xam kon teyu ko woon, waaye loolaa ko ci dikkal. Heureusement it fi mu ko defee mu tombeeg suuf te jàngee di jeex, nga xam ni dafa tombeeg asamaan di set. Pour ñu génne ma tànt bi dugal ma ci biir kër gi rek, parce que def na 30 minutes, ndax boobu jigéen ñaa ngi daw, góor ñiy jaar ci seen kaw bopp yi di jaar. Loola moom kenn mënu ko woon régler. Fa saasi rek bi ma ñëwee sama kër ba may laataan sangu bay kii rek, nit wooye na ma Italie, dégg information bu foofu di ko laaj. Kon nag lu ne lañ ciy jànkonteel moom, lu ne lu ne. Waaw, liggéey la bu sensible boo xam ne kenn du ko laal. Man mii di wax ak yow, lu dul ab dëmm nga dégg naa ko ci, waaye teraanga ju sëñ Tuubaa di tere la asgor teral na ma ko ci, waaye lu ne dégg naa ko ci nag, lu ne dégg naa ko ci lu ne. Waaye nag dalay jaral, ndax sëñ bi nga xam ni moo ko moom xasaay di nga di ko ci liggéeyal, moom lu ne dégg na ko. La Cheikh Ibra ni woon, Ibra Fall wasin na démb, ñuy jégal ma ci wax ji rek, lu dul lool rek Dégg naa ko ci wax ju bon. Sëñ Modou Moustapha mii sama buntu sëñ Touba daf daan wax ni bu ma doonoon mbuus du ma mën a def pepp ndax ay jam-jam fu ne jam nañ ma fa. Kon siiw du jàmmi borom. Man ngaa bëgg lu baax nag saw tur dem fu ne, waaye nag fa yow yegg du man yeggu fa. Waaw, dindiwuma tuuma de, may leeral rek ci ni loolu yëpp bëgg lu baax rek moo koy waral. Ku bëgg lu baax nag foog ngay dajeek ay jafe-jafe, ndax murid yi moomuñ seen bopp ci xasaayid yi. Da nga jàng ba asamaan set nit daroo la dindi sa ñaq wii mar ko, wala nga dugg ci oto bi ñu yéegal verre yëpp ñuy raayoo poussière oto bi di ko diwoo. Xam nga loolu tolluwaay la boo xam ni boo ko bàyyee xel sax te doo dellu si ci sëñ bi da ngay jàpp ni yaa ni toll. Tollu man mën na laa dugal ci bunt boo xam ne doo génnaat. Moo tax saa bu wéetee di bàyyi loolu xel di ko bàyyi sëñ bi da ngay xam ni lii sëñ bi rek la. Sëñ bi rek la waaye du yow. Ndax bu doon yow rek ñi nga tollool jamono, nga tollool âge, ñoom ñëpp ku ci ne da ngay gis ni bu génnoon kenn toppatoo ko, kenn faalewu ko. Waaye ak yow lu ne dañ la koy def, lu ne dañ la koy def loo. Loola nag boo dee yëg ak taalibe day dellusiwaat ci yow, nga delloowaat ko sëñ bi bu baax, xam ni lépp moom la. Konte nag man foofu laa toll. Man daal li may ñaan mooy sëñ bi waxtu wu ne mu dima def dëgg dëggi ab taalibe, bum nangul ak taalibe. Liggéey bi it yàlla bu ma ci gis sama bopp. Bi ngeen di ñëw fii mënoon na maa sol mel ni panaal, am naa ko bu baax fii mu ubbeekoo ni ay yére yu bees dong fi ne, waaye tollatuma ci jamono boobu. Lii ma sol nii mën naa ko yóbbu palais de la république, foofu laa toll. Ndar jii weesu dama génn ci tànt bi, fekk maa ngi sol benn abaay bi ñee nañ waaj ma sumi abaay bi di jàpp. Bi ma koy solaat comme fi ma doon solo dafa lëndëm, ma dëpp ko ba génn toog. Ki ma dendal wokku ma nii ni ma li nga sol dañ ko dafa dëpp. Ma xool ko doog a xam ni li ma sol dafa dëpp. Mu ne ma tee ngaa jóg delluwaat ci biir nga dind ko. Ma ne ko xanaa ba ma génnagul. Waaye bi ma xësee génn nit ñi gisatuñ ci man mbubb mu dëpp, sëñ Tuubaa dong la ñuy xool. Bu doon ci beneen kii laa nekk, beneen cérémonie wala yooyu, mën naa koo def ngir ña may bàyyi xel. Waaye nag bi ma soloo ba génn nga xam ne jàng rek la ñuy xaar ci man. Waaw, kon nag loolu la daal, nga xam ni ngay dem ba tollu jamono boo xam ni dootoo gis loolu, li la occupé rek ngay gis. Kon nag foofu laa nekk man, ci loolu it laay dox. Ak taalibe daal moomu ñor, loolu laa bëgg sama xol bi, ci loolu laay dox. Kàddu yu mujj yi nag mooy maa ngi santaat yàlla bu baax, julli ci Yonent bi alayhi salaam.
Juste benn, xam naa peut-être nga tontu ko wala doog doon sa cachet ñaata la?
Man daal ku may jàngloo li gën a tuuti na nga tàmbalee ci 100 000 doog a jëm kaw nag, mooy bi gën a tuuti.
Fay wax ñu ko après. Sëñ Xaadim Gueye ñaata soxna la am?
Sëñ Xaadim Gueye 11 ak i donga. Am naa 11 ak.
Est-ce que mës ngaa dem jàng ji fenn ay pa daanu jox la seen doom ak yooyu? Dama koy faral di dégg ay jàngkat yu ñuy may ay soxna.
Waaw, may nañ ma ñoo xam ne kay ña nga xaar fi ne liste d'attente bi. Yu ndaw lañ, dañuy xaar ñu màgg ak ñu màgg ba noppi ñu toll ni yow.
Waaw, baax na. Kër gi kon 12 ngi fi instant yi.
Waaw, ak dongo yi nga xam ne.
Kon xanaa da nga koy yemale ci 24 kon.
Waaw, mbaa sax ma dem 99 yi rek, li mu kii rek.
Looy tëjee? Ñu ngi lay jaajëfal baax parce que li yombul. Ñuy fàttali ne ci ca yaa ngi jublu bis bu am solo ci yow, xat nga tamit terewul nga jël sa temps tamit accordé ko def interview bi, mais ci liggéey bi la bokk. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di delloo ngërëm li bu baax, di leen sant ndax lii ngeen def itam bu ngeen gisee ma nangul leen ko, daf li muy xat-xat ci man dafa bokk ci liggéey bi. Te am na ñu koy ñoo xam ni tey jii dañuy soxla lii, ñu koy yittewoo itam bu baax, di xam tolluwaay, di xam sa jublu itam. Te loolu ci sunu liggéey bi la bokk, ni liggéeyu njàng mi farata ni la farata.
Il paraît que li ngay génn ci presse bi di wax wala yu mel noonu du bari.
Bariwul, waaw. Li ko def itam mooy xañuma leen ko, dama jotul, dama amul jot gi rek. Waaw, ñu bari dañ ma koy wax, télé yeeg yëpp dañuy reproché, dañu bëgg may ñëw ci plateau yeeg yëpp, waaye ba ñu ma ko day fekk rek ma ne ci liggéey bi. Waaye saa bu mu amee diggante bu yaatu, lu mu xat-xat rek danaa leen ko nangul, ndax xam naa ne ci liggéey bi la bokk. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla itam seen liggéey bi Yàlla gën koo kaweel bu baax, fa ngeen bëgg mu yegg fa Yàlla yeggale ko fa, barakati Seexul Xadiim.
Kon jërë ngeen jëf, loolu moo nekkoon waxtaan bi ñu doon Sekk ak Serigne Khadim Gueye. Yaakaar nañ ne intéressant na, yaakaar nañ tamit bëgg ngeen ko. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm ci temps bi nga xam ne may nañu ko alazhartouba.com, di ko ci gërëm bu baax ak équipe bi ñu àndaloon yëpp. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm si bàyyi xel bi, leen di daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.